Waaw, comme ni nga ko waxee, jamono ji ñu toll sax, député yi ñu ngi foofale ci Assemblée nationale, gannaaw bi nga xamee nag njiitu réew mi amal na ab décret convoqué li nga xam ne kon moom mooy boobule assemblée ngir nag ñu mën a amal, comme ni nga ko waxee, séance bi ñu amal tey, war cee voté nag vote projet de loi boo xam ne day modifier constitution bi. Lépp li ko wund nag moom mooy ñu daal mën fee jëlee li nga xam ne moom mooy Haut Conseil des collectivités territoriales ak nag li nga xam ne mooy Conseil économique, social et environnemental. Muy nag ñaari institution yoo xam ne ñoom ñooñu di autorités yi dañoo jàpp ne ay institution budgétivore la, maanaam daal dañoo gis ne li ñuy yóbbu ci koppar daa bëri bëri lool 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 lool. Kon ba tax na ba ñu gis ne daal supprimer ko dina gën a tax rationalisation des dépenses de l'État boobu ñu wax, maanaam dina leen ci jàppale, muy nag wàññi bu baax li nga xam ne moom mooy train de vie bu état bi. Loolu la ñu peut-être avancé comme argument. Mais beneen côté, da ngay gis ñeneen dañ cee gis ne bu fekkee ne ñoom autorités yi loolu la ñu wax, am na ñeneen ñu ci gis ne dafa am peut-être ay calcul politique wala yu ni mel yu làqatu ca gannaaw, ndax ñu bëri gis nañ ne d'abord lii bu ko defee dafa bëgg a gën a may temps ki nga xam ne moom mooy premier ministre am Ousmane Sonko pour mu gën a mën a am temps pour gën a préparer li nga xam ne moom mooy déclaration de politique générale am, d'une part. Wante d'autre part ñu ne pour éviter loo ko la, pour daal effacer ko bépp bépp entrave boo xam ne ñi faree ci kuje gi, coalition Benno Bokk Yaakaar ak yooyu, dinañ ko indil quoi. Tey bu ñu ko dissoudre tam li nga xam ne moom mooy Assemblée nationale, dina tax peut-être Ousmane Sonko peut-être dootul am en face de lui, ndax bu ñu ko defee kon ba am beneen assemblée bu ñu fal, mu war a def déclaration générale bi, di nga ñu def ay élection législative anticipée, mu taxaw ci beneen kanamu assemblée. Moom jamono bi ñu koy def tam, li nga xam ne moom mooy Conseil économique, social, environnemental du fi nekk, li nga xam ne it mooy Haut Conseil des collectivités territoriales du fi nekk, te muy ñaari institution yoo xam ne nag majoritairement membres yi dañoo bokk ci ancien régime bi. Loolu tam ñu xam ko, day nekk ñaari institution yoo xam ne seen membre dañoo bokk ci li nga xam ne moom mooy ancien régime bi. Loolu sax tax na ba ñu bëri jàpp ne est-ce que tey ñi nga xam ne ñoom ñooy député opposition, rawatina député Benno Bokk Yaakaar, est-ce que dinañ jàllale bile projet? Majorité, waaw, li nga xam ne moom mooy député, waaw, boo jëlee député Benno bi rek, xam nga day nekk majorité. Waxantuma la yeneen député yi nga xam ne tam faruñu Yewwi, peut-être mën naam ñu leen rejoindre ci seen ñàkk voté boobu ak yooyu. Ñu bëri daal jàpp nañ ne tey est-ce que ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi dinañ jàllale boobule projet? Te it li taxit man may yaakaar ne mën na am duñ ko jàllale, imaginel tey ñu supprimer li nga xam ne moom mooy Haut Conseil des collectivités territoriales bi nga xam ne, ni ma la ko waxee sànq, ay membres ancien pouvoir ñoo xam ne dañoo kii ancien régime ñoo fa ëpp. Imaginer ñu supprimer Conseil économique, social, environnemental bi nga xam ne ba léegi itam ay membres ancien régime, kon ay membres Benno Bokk Yaakaar ñoo fa ëpp. Te imaginer ñu supprimer ñaar yooyu, nar a supprimer itam Assemblée nationale. Loolu tax na ba ma yaakaar ne man tey est-ce que ñi nga xam ne ñoom ñooy député Benno yi dinañ voté bile, dinañ bàyyi bile loi jàll? Waaw, am gis naa nag peut-être comme yor-yor bi titré na ne est-ce que député yi tey dinañ daal, est-ce que dinañ am sañ-sañu baare li nga xam ne moom mooy kii bi si jamono joo xam ne peut-être dañ ne yee ay institution budgétivore la, jamono joo xam ne dañoo bëgg a rationaliser li nga xam ne mooy dépense état bi? Est-ce que député yi dinañ am sañ-sañu, dinañ am fitu daal baare boobu la kii bañ koo jàllale? Mais comme li wax nag, ci beneen wet ga tam, ñee tam dañuy xool seen intérêt, dinañ xool seen intérêt. Est-ce que tey bu ñu supprimer ñaari institution yëpp, supprimer waat li nga xam ne moom mooy Assemblée nationale, kon est-ce que tey Benno Bokk Yaakaar dina amati poids, dina amati lu mu jëriñ ci li nga xam ne mooy landerneau politique bi? Kon daal mu ngi noonu ak lu si mënti xew daal, xam naa fii ak waxtu peut-être, ndax affaire yi mën naa mu yàgg, dinañ ci xam dara daal peut-être fii ak ngoon.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus, angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy Zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa ngoog, kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ne moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.